Gars yi, ba alalu réew mi du jeex, ba alalu Sénégalais yi du jeex. Gars yi, nañ déglu audio bi, nañ déglu audio bi, extraordinaire. Mais balaa boobu, aimé la vidéo. Dama leen di wëral ay vidéo yu am solo di leen ko jox. Like la vidéo, gars yi. En tout cas, gis nga, mbooloo Yàlla moo la koy jox. Waaye gis nga, man de damay wax, ku ñu jox xaalis, lekkal, lekkal, parce que boo ko lekkul dañ koy jox keneen. Parce que boo lekkul dañuy jël xaalis bi jox ko keneen. Après kooku moo koy lekk, finalement du mujj fenn. Alalu réew mi ñuy pase pase, ku mu ak ci yow, lekkal ba suur këll. Waaw gars yi, nañ déglu vidéo bi, nañ déglu vidéo bi. Waa ji moom, wax dëgg Yàlla, non, audio bi am na tontu bu extraordinaire. Après ñu jeexalee vidéo bi ak Moussa. Mais gars yi, fin bi naa ci def jàngat bu extraordinaire, souligné waat leneen. Donc lenn rek laa leen di ñaan, aimer la vidéo, gars yi, ngeen déglu ma si fin bi, like la vidéo, let's go.
Yow wërëb.
Salaamaaleykum.
Fii la réew mi toll, fii la réew mi toll. Déglu lii neex trop.
Kii Nag dañ ma booleeg yow. Donc je suis un professeur et on travaille pour le Kiraay, donc le parti, le nouveau parti du président Bassirou Diomaye Faye. Dégg naa surtout sa jaloore, sa taxawaay, sa am dayo aussi, sa xam-xam ak sa dëggu aussi. Moo tax dañuy bëgg ku genre mel ni yow. Donc daal su ma sañoon daal nga ñëw jàpp ci, ñëw jàppale ñu, parce que soxla nañ ñu mel ni yow. On a besoin des gens vraiment qui ont le parcours. Te là moom vraiment on a disconvient pas. Am nga parcours bi, am nga jëmm ji, am nga dëggu bi, am nga fit bi aussi, te am nga fasaaxa. Donc Kiraay mu ngi talal loxo. En tout cas bu fekkee moyen wala xaalis, loolu moom na sa xel dal moom, parce que pare nañu vraiment pour mettre le paquet. Waaw, yow daal moom xoolal lii ko la kii la coordonnateur di waxee rek. Yow daal bëggal rek, yow daal bëggal rek, monsieur Diallo, bëggal rek l'homme de Tekki. Di xaar sa tontu. Vraiment bëgg naa daal nga jàppale ma ci daal. Waaw, ngir Yàlla jàppale ma ci bu baax a baax, parce que yow am nañ ci yow yaakaar bu baax a baax a baax, surtout nag bu ñëpp jote nouvelle bi ne l'homme de Tekki bi toppoon Ousmane Sonko gëm ko ñëw na ci Diomaye rek. Su boobaa loolu ñu bëri seen xel dina commencé tey, dina seen xel dina bëgg ñëw ne ah, Diomaye mii kat, ah, ku jar jàppale la. Ndax genre mel ni yow bu ñëwee rek ñu ne l'homme de Tekki monsieur Diallo rek, loolu daal njëriñ bu rëy lay doon ci Kiiraay daal. Waaw, ma lay jox sa wàccaay bu baax a baax. C'est un ami, donc un professeur, di déglu sa tontu, s'il vous plaît, monsieur Diallo, ah.
Waaw, monsieur Mbodj, na nga def? Nuyu ma la, ziyaaru ma la, santu ma la, gërëmu ma la. Waaw, yaa ngi dégg li mu lay wax bu baax a baax. Gis nga, man président Ousmane Sonko, bëgg Sénégal gi ma bëgg Sénégal ak gëm Sénégal gi ma gëm Sénégal moo tax ma topp ko, ak yaakaar bi Sénégal yi am si moom moo tax ma topp ko. Man bu dee waa Pastef, man duma Pastef, man Ousmane Sonko laa, président Ousmane Sonko laa à million pour cent. Su ma nee 100% day tuuti. Waaw, boo ma tàllalee loxo, boo yeboo nga banque sa loxo. Yaa ngi dégg? Man duma ñooñu. Man fekkuma njaayum nit sunu kër, fekkuma njaayum nit suma kër baay. Waaw, ñi gore di nag ba dem ànd ak yéen si comme nii, man bokkuma si. Léegi nag sa vocal bi dinaa ko tas si àddina yépp ba àdduna yéeg ko, ba patriote yi gën a gëm seen bopp, ñu xam ni dañ leen jox xaalis nii ngeen nekkee, ngeen di jël numéro nit ñi di wax si suuf, di bëgg a récupérer nit ñi, di bëgg a nax nit ñi. Ñu bare yéen a ngi leen yóbbaale comme nii. Waaw, man nag bu soobee Yàlla munoo ma yóbbaale te munoo leen ma yóbbaale. Wax dëgg Yàlla, président Ousmane Sonko dem ko gëm te jeex naa, sëy si naa, dootuma fay say, jeex na. Waaw, man nag xam nga politique bi def ma fekk si sama liggéey, fekk ma am dara, fekk ma si sama dara. Li wolof yi dinaa nekk si ba dara fekk la si. Man dama si nekkoon ba politique bi fekk ma si, moo tax tiitu ma. Ñi bare si yéen nag li ñuy def nii du jikku jamono la, parce que amoo leen woon dara. Yéen a ngi nii, ñu ngi leen di jox alalu réew mi, ñu ngi leen di ger, ngeen dem di topp gaa yi, parce que kaay leen noos ngeen woote, kaay leen lekk xaalis ngeen woote, kaay leen ñu foye xaalis nit ñi ngeen woote. Yaa ngi dégg? Ñun nag nekkuñu noo projet bi nag, ñun ñoo ko xeexoon. Man mi daj naa si loo dajul yow. Sa ay pexe bu ñu antu woon, Bassirou Diomaye Faye du nekk président. Yaa ngi dégg? Ñi nga àndal foofu noonu ak ñi lay woo nga dem wax gaa yi, seen pexe bu antu woon, Bassirou Diomaye Faye du nekk président. Ñun ñoo xeex, ñu tëj ñu, ñu dóor ñu, ñu saaga ñu, def ñu lu ne pour Bassirou Diomaye Faye. Man mi xeex na ay weer pour Bassirou Diomaye Faye falu. Ay at laa xeex pour président Ousmane Sonko falu. Yow barki dem nga ñëw nga may naan ñëwul kiiraay, ñëwul ko. Bu ma ko waxati, wax naa la ko nag, boo ma ko waxati di nga dégg lu la neexul.
Li wóor te wóor mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye parewul pour respecter engagement yi nga xamante ni jëloon na ko ci kanamu Sénégalais yi jëm ci déclaration de patrimoine à l'entrée et à la sortie. Sama gars yi, maa ngi di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Leen daal xam naa ko mooy 54% des Sénégalais yi nga xamante ni ñoo voté loon Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci programme mu waxoon ni dina def déclaration de patrimoine buy dugg nekk président ak buy génn dina def déclaration de patrimoine. Loolu nga xam te mooy engagement bu mu jëloon ci kanamu Sénégalais yi. Li ma leer mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye parewul sax pour respecter ko. Démb ci Assemblée nationale, ci commission yi ñu doon waxtaanee li nga xamante ni mooy déclaration de patrimoine, kii di maître Moussa Sarr moo ñëwoon teewal li nga xamante ni mooy gouvernement bi, teewal fa Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amul benn amendement lu dul benn kese boo xamante ni maître Moussa Sarr moo ko indi. Xëy na piège la doon jéem a lalal ñi nga xamante ni ñooy député yi. Nga gis ni kii di Cheikh Bara Ndiaye ñëw na tey indi ci ay leeral yu ama am solo. Boo ko dégloo nag ci ngay comprendre dëgg-dëgg que ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye parewul sax pour def déclaration de patrimoine à la sortie bi nga xamante ni moom la diggee woon ak Sénégalais yi. May féliciter député yi nag, di féliciter président Ousmane Sonko, ndax li am solo te ñu war ko wax Sénégalais yi mooy Ousmane Sonko ba léegi mi ngi respecté lépp loo xamante ni daf ko diggee woon ak askanu Sénégal. Mu bind ko ci livre solution. Lii ñuy wax ni yépp, Ousmane Sonko bindoon na ko ci livre solution, wax ni dañoo war a def déclaration de patrimoine, dañoo war a saytu lii nga xamante ni mooy ay fonds politique, dañ ko war a saytu. Waxuñu dindi ko, mais nañ ko saytu di ko contrôler. Gars yi, Sénégal li fi xewoon dafa doy waar. Lu doy waar mooy xewoon Sénégal ci li nga xam te mooy ay fonds politique, maanaam ñu ko wax ay caisse noire. Da ngay dégg ay maître El Hadj Diouf fii, dégg keneen ak keneen, nga gis niñ doon pasar pasaree xaalisu askan bi. Boobu askan baa ngi souffrir. Élite ñi wooye élite, ñoom di dund dund bu neex, bu ñu feebaroo sax duñ fajoo ci réew mi. Ndax lan? Ñu ci bëree bëri, président moo leen di entretenir ci caisse noire boobu noonu, di leen may des centaines de millions. Am ñu naan président wala premier ministre dafa may ay 2 millions par semaine. Maître El Hadj Diouf ni maître Abdoulaye da ko doon jox ay 50 millions, 100 millions da ko doon jox. Xaalis boobu ñun askan wi ñoo koy fay, te bu ñu feebaree sax duñu am lu ñu fajoo. Démb ci commission bi, ki nga xamante ni mooy maître Moussa Sarr, bi mu ñëwee da doon jéem a teg benn galgal ñi di député yi. Mu xamal leen ni lii nga xam te mooy déclaration de patrimoine à la sortie, léegi dañ ciy boole premier ministre ak président Assemblée nationale. Xëy na bi mu koy wax doonoon xaar député yi bañ, far Yàlla député yi ni ko d'accord nañu. Mu mel ni lu ko bett la.
Nit ñi fas gi moo ngi nii. Képp koo xam ne néew kàttan moo la dal, wallahi wa Rabbul kaabatul karim, Yàlla miy aji tedd ji seede na ne képp koo xam ne néew kàttan rek mooy say jafe-jafe, boo jëlee fas gi di nga tàqu néew kàttan.
Ci ban numéro?
Sama numéro dinaa leen ko jox.
Jox ko direct parce que am na ñuy dagg yëf itam du ko dugalaat.
Waaw.
77.
77 655 71 31 mooy numéro Cheikh Al Amin Mbacke mii di wax jéen. Képp ku ma ci woo, incha Allah rabbil alamin, ci fasu ngóor gii, waxaat naa ko, waxati ko, wallahi wa Rabbul kaabatul karim, bu dee néew kàttan képp mooy sa jafe-jafe, boo ko takkee dana dëgëral sa awara, génnee ko, ngay sëy lu yàgg yàgg te doo yegg. Mooy fas gi nga xam ne mooy fasu ngóor gi.
Dégg naa.
Audio yu mel nii moom, que ça soit mu génn wala mu ñàkk a génn, audio yu mel nii moom mu ngi am, ndax fépp fu mbirum xaalis am ñu war koo séddoo, dana am ay waxtaan. Parce que tey xam nga tey non, Sénégal dafa dellu gannaaw, Sénégal dafa deltu gannaaw. Boo ko comparé ak objectif bi gars yi amoon, ak engouement bi gars yi amoon, ak partage yi nit ñi doon def, ak ñenn ñi commencé ñibbisi di def seeni investissement, soo xalaatee loolu 2 ans depuis 2024 ak léegi, soo ko xalaatee, maanaam Sénégal dellu bi mu dellu ginnaaw, c'est extraordinaire. Kan moo mosoon a xalaat ne ci régime bii ay nit yoo xamante ne xeexuñu, sonnuñu, pattuñu, làggewuñu, mësuñoo dajal seen réew dara lu dul toog seen climatiseur, tey nit yooyu ñoo téye réew mi di wax naan falal kii, follil kii, di yàgg na ci direct? Allahu akbar! Ku ma waxoon ne dinañu dem ba waa APR di def conférence de presse naan Jomaay diw Sonko la àndal, folli ko, di am ose naan ko diw Sonko la àndal, di ko dimbali pour muy folli ay nit parce que Sonko lañ àndal, loolu ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Su ma dee woon sax nga fekk ma sama biir bàmmeel wax ma ko, ma ne la loolu amul. Loolu xel mënu ko woon nangu dans 2 ans ci ginnaaw. Moo tax avant président Bassirou Diomaye di falu, dafa am wax bi ñu doon wax naan nguur dafa doy waar, et cetera, et cetera. Mais maanaam lii nii après da ngay nangu loolu yëpp quoi, da ngay nangu loolu yëpp, da ngay nangu loolu yëpp. Waa APR ñooy dem tey ba naan Diomaye kii nekk Dakar dem di xoolal lim publier ci Sonko, Sonko la bëgg folli ko et cetera. Fit boobu système bi am, da ngay toog ba si yàgg nga ne waaw, Diomaye est-ce que bokkul woon APR te Pastef xamuñu ko woon? Parce que yow am na action yoo xamante ne doo ko sax mën a comprendre. Mais président Ousmane Sonko xam na ne loolu li ci des bariwul. Président Ousmane Sonko moom xam na ne loolu li ci des bariwul. Moo tax provocation yi dañ koy moytu, parce que provocation yi tàmbali la rek, tàmbaleegul sax. Provocation yi Ousmane Sonko di wax, déedéet, ci kanam lay tàmbalee bés, parce que chaque heure, chaque minute, chaque seconde affaire baa ngi wàññeeku. Chaque minute, chaque seconde, chaque heure affaire baa ngi wàññeeku. Saa boo yeewoo ñu ne la ah, jours yi moyen, jours yi moyen, affaire bi di wàññeeku. Léegi ñu dugg incha Allah ci 2027. Bu ñu duggee ci 2027 mu des 2 ans, parce que 2029 doo ko compter, wala sax ci politique bu Sénégal sax daanaka li ciy des maam du mat 2 ans. Kon provocation yi ci moment boobu lay gën a tàmbali, parce que moment boobu nekkatul rek, maanaam ñu bari kenn ku ci nekk la ngay lekk moo lay pousser yow ngay def ay pexe. Maanaam pexe yi fu nekk lay jugee, dana jugee ci jugee ba jugee ci koo xamante ne sax ñi ci kaw duñ ko xam, ñi ci kaw duñ ko xam, mais tellement que moom nguur gi daf koo arrangé. Et puis système bi li tax mu garaaw mooy ñoom tout sauf Sonko, ku dul Sonko mën nañoo ànd ak yow parce que amoo mbooloo, faw di nga ñëw ci ñoom. Mais Sonko rek moo mën a yor réew mi te maanaam te du leen soxla, parce que moo leen ëpp légitimité. Mais bu dul Sonko, keneen ku yor pouvoir bi mën nga leen a xëcc, parce que mënoo liggéey sans ñoom, parce que ñoo am mbooloo, ñoo nekk député wala ñu wala maanaam ñoo mën a nekk fi, ñoo mën a nekk fi. Mais à part Sonko, Sonko rek moo mën a nekk président te soxlawul kenn ku dul koo xamante ne wóolu na la, parce que ëppoo ko légitimité, ëppoo ko mbooloo. Moo tax c'est important ñu fal Sonko. Like la vidéo, like la vidéo, ngeen joxe seen xalaat ci commentaire. Beneen vidéo incha Allah si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.